Allahu dañuy jox sëriñ Maam Cheikh. Xam naa nu fàttali ko ñi nga xam ne ñu ngi doog a ñëw, mooy sëriñ Maam Cheikh Mbaye di doom ci sëriñ Sam Mbaye. Yaakaar naa loolu rek doy na présentation. Di kilifa gu màgg, di boroom xam-xam. Incha allahu moom la ñuy bàyyi mu wéyal kàddu yi bu comme niñ ko daan defee rek ba 19 heures. Su ko defee ñu door a kon laaj ak tontu yi, xam naa tey dañ koy jéggulu incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah sëriñ bi, tafaddalu mashkur.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu santee Yàlla ñi nga xam ne dafay suñu buur ca yamu ca nekk suñu boroom teg ci, di julli ci yonent bi nga xam ne moo tax ñu bind, ñi ngi jotale suñu nuyoo di ko tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci boppu tariixa yi, rawatina ki nga xam ne mook suñu waajur mu suñu woon nekk ñaar, kenn lañ mas woon, mu doon si Sëriñ Muntaxa. Di ci teg ñu tedd ñëpp, di am mbégte di teew fii, waaye itam am nañ ak fàttaliku ak nuyoo bu ñuy jàllale ci ñëpp, rawatina sëñ Daam Baye Taala ba ci sëriñ Sàll mi nga xam ne lim fi jota rotal, duma wax rek ci rafetaayu ni mu ko rotale, waaye matale gi mu matale lépp, nga xam ne sukkandiku ci woon rek ubbi na benn buntu àjjana. Mu tàmbalee ci njëkk muy indi mbiru diine ji, wax ni suñ boroom binde àdduna bi. Dafa am benn aaya bu ñu tàmbale woon Ndar, ñu bare di sàkku ñu mottali ko ndax jot gu xawoon a ñàkk ci bis booba, nga xam ne day dugg ci lii. Aaya bi nag dafa wax ne la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walakinna aksara naas laa ya'lamuuna. Sànq mi ngi wax xarf boobu la, tekki ko tekkiinu rafet, nga xam ne day saxal dëgëral ni ndeke suñu boroom ni mu bindee asamaan yi ak suuf si moo gën a mag, moo gën a màgg, moo gën a kéemtaane ni mu bindee doomu aadama. Ca loolu ñi ëpp ci doomu aadama yi xamuñu ko. Mooy ay baat yoo xam ni njàngat yi daf ci bari, muy alxalqu, muy lu ñu bind wala façon wi suñu boroom binde, teg ci asamaan yi nga xam ne bés bu ne moom lay jiital ci suuf si. Te foo ko fekk moom yu bari lay wax, du wax benn asamaan, li ci ëpp asamaan yi lay wax, waaye suuf si moom benn rek lay wax. Teg ca ni nim leen binde moo gën a màgg nim binde doomu aadama. Comme nag demaguñu ci asamaan sa, waaye doomu aadama bare na lu ñu xam ci moom. Suñu xamee kéemtalaayu ni suñu borom binde doomu aadama ca mbindiinu asamaan yi ak suuf yi gën koo màgg, daf ñuy delloo si waat ci ñu fàttaliku suñu borom xereñam, kattanam. Su ko defee mu delloo suñu ci ñun ñàkk solo gi ñu ñàkk solo ak moom ni mu amee xudra.
Su ko defee ñu daal di delloo suñu bopp, xam ni lim ñu sant mooy ñu jaamu ko, ca moom mooy buur, ci ko li ko neex rek. Ñuy faral di wax ni dangay dégg nit ñi naan wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Loola du sababu suñu borom bind jaam ñi, ay la jala. Li tax nag mu bind leen, xadis moo ko indi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot li ko jaam ñi ni Yàlla ci boppam moo wax ni kuntu kanzan maxfiyan fa ahbabtu an araf fa xalaqtul xalqa li kay araf. Damaa nekkoon ndàmb lu kenn xamut, ndax xam nañ ni doomu aadama lépp lu mu xam da koo xam ci benn barab ba mu nekk, waaye da koy xam ci waxtu wam ko xamee. Kon nag Yàlla bindagul woon suuf, bindagul woon asamaan, bindagul jamono, binduwul sax maanaam xawaaniin yi nga xam ne ci la àdduna ak asamaan yeeg suuf yeeg doomu aadama yi, janaaw yeeg ni ko waxati jamaadaat yi ba ci xasaraat yi yëpp nga xam ne kenn ko ci nekk am nga façon dundeen ak suñu borom ci boppam nam la ko dikkale. Loolu lépp ba mu ko bindagut, doomu aadama mënu la xam Yàlla, ndax jamono amagut, barab amagut. Kon nag ba mu nammee ñu xam ko, moo tax mu doog di bind aadama. Ñu ñëwati ci lu ma mës a gis ci mbindum sëñ Saam, dafa bind ci njaal beenu benn xutba, daal di koy tàmbalee alhamdulillahi al mubdi il muid baari'u zaman wal makaan bila xaajatin wa huwa ala ma kaana alayhi xabla barihima xaalixul xalqi bil ixtiyaari la min shay'in wala ila shay'in. Loola di dellu si waat, suñ ko dugalee ci aaya bi dafay wone ni Yàlla moo tàmbali lépp, ca moom dara tàmbaliwu, naka jekk daf fee mas a nekk, ca du fi jóge mukk. Waaye nag ci moom la lépp di dellu si waat, ca moom moo leen di dellu si ci lépp. Daal di tàllal jamono, tàllal barab, bind jaam ñi nag ci aajo woowu ko, daf koo coobare woo rek, aajo woowut jaam ñi, ndax Yàlla doy na boppam, amut ci lenn lu ma aju, ca lépp aju ci moom. Kon da koo bind jaam ñi ngir coobare woo ko, waaye bindu leen ngir da koo aajo woo. Jegewul nag ci lenn bay jëm ci lenn. Doog cay teg nag doog julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu dellu see ci aaya bi nga xam ne Ghazali dafa wax ne laysa fil imkaani abda'u mimma kaana, ci ni suñu boroom binde adduna bi amul dara loo xam ne dina gën a kéemtaane ci su meloon neneen, ci neneen nu mu ko bindee. Dégg naa sëñ Saam def ci benn commentaire, nee na du caa génn Yàlla dafa tële bind àdduna bi rafetaay bii bu ko gën a yéem, déedéet. Nee na dafa wax ni su ko bindoon tim mu gën a yéeme nii mu nekk, doomu aadama miin gi ñu koy miin ak dëkk gi ñu ciy dëkk, miin googu dana tax duutu ñu waaru ci loolu. Beneen aaya ñëw dëggal loolu. Aaya bi lu mu wax, wa ka ayyin min ayatin min fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa anha muriduna. Amul benn kéemtaan bu suñu borom di bind ci suuf, doomu aadama yi di ko romb bus bu ne, bus bu ne, ci duñ ci waaru mukk. Balaa ñu dellu soit ci aaya bi, dama ciy joxe tuuti exemple rek. Ngelaw lii ñuy noyyi, bés bu ne ñu wax ko. Xool leen ci benn matière, benn madda, xet gi ci lay jaar, couleur yi ci la ñuy jaar, wax yi ci la ñuy jaar, onde télévision yi ci la ñuy jaar, onde téléphone yi ci la ñuy jaar, coon maanaam ñu ko waxati son wu doomu aadama yi ci la ñuy jaar, lépp ci lay jaar, te amul benn bu ciy jaxasoo sa morom. Fukki nit suñu doon waxaloon yi seen wax du jaxasoo mukk. Ana lu gën a kéemtaane lool? Ci la sedd bi di jaar, ci la tàngoor bi di jaar, poussière bi ci lay jaar. Ci nag lu gën a doy waar, dara mënu koo taqal ba mu am ay fan ca du set. Loolu rek doyoon na doomu aadama di waar. Nañ ci teg ndox mi ngay naan. Suñ borom ni mu ko bindee, ñaari matière rek la boole, muy oxygène bi ak hydrogène bi. Dara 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 ci àdduna mënu la tàkk ci amul oxygène. Te liy tàkk lépp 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 lépp, kii hydrogène bi moo ci gën a gaaw a tàkk, waaye ñoom ñaar soo leen boolee luy tàkk mu fay la. Kon la xalqu samaawaati wala ardi akbaru min xalqi naas. Soo xoolee foofu beneen jàngat bu ñu ciy def mooy Yàlla waxul ak jullit ñi, doomu aadama la wax.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi wax ne utlubul ilma walaw bi siini, xam-xamu diine taxul woon, ndax booba lislaam àggu fa, booba beneen xam-xam moo taxoon ñu wax innama yaxsha llaaha min ibaadihi al ulamaa. Ñi gën a ragal Yàlla ci mbindeef yi mooy boroom xam-xam yi. Yamul rek nag ci xam-xamu diine, ba ci xam-xamu àdduna mi ngi fi. Dañuy deltuwaat ginnaaw tuuti, indi tuuti taarixu ni diine yi tàmbalee. Li ñuy wax bada diinu gariban fa sayaudu gariban tuuba lil ghuraba lil ghuraba. Diine dafa tàmbalee ci tumuranke, waaye ci tumuranke lay mujj. Ndax gis nañ ni naka jekk bi ñetti diine yii bi ñuy daataan wàcc, doomu aadama nekk na di am lu mu gëm, lu muy jaamu. Tàmbalee ko ci grec yi, mooy yunaan yu ne yi, ñëw ba ci romain yi, ruumi yu ne yi, ba ci perse yeeg ñoom ñëpp kenn ku ci nekk. Ñii dañ daan jàpp ni jant bi mooy Yàlla, ñii di defar statue di ko jaamu, ñii daan def sacrifice sax bay wax ay suuf yoo xam ne su nekk da ngay am diine. Muy dëgg ci ñoom ci waxtu woowu. Te dañoo war a fàttali ni doomu aadama dëgg moom dëgg rek lay nekk, même su fekkoon ni fenkat yépp wax nañ ko, du ko teree nekk dëgg. Waaye itam lu dul dëgg moom, su ko waxkatu dëgg yépp waxoon, du tax mu nekk dëgg. Benn nit jóge fee musula jàng dara, ñëw ni leen: ah, jant bi ngeen di jaamu de du Yàlla de, ndax am na tàmbali, am na fu mu yam. Nag yi ngeen di jaamu, seewoo ngeen lekk leen, moo ëpp njëriñ ci yéen de. Dex gee ngeen di sangu, jàpp ni nangam nangam def ko Yàlla, du sotti. Ñu dox nag, àdduna di wéy ci doomu aadama di gëm ba science commencé juddu. Bi science bi juddoo nag, diine la fi fekk. Nit ñi li ñuy fàtte ni mooy science bi loxob seytaane la ngir xeex diine. Du caagéen nag doomu aadama du ko jëfandikoo, da ko war a jëfandikoo. Kon am na njëriñ, am na njëriñ, waaye ak ci ñu koy jëfandikoo. Ndax science bi dafa njëkk ni yebal ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw indi seen xalaat ak seenum njàng mu mat, njàng moo xam ne nag du njàng bu jëm ci suñu borom, ndax iqra bismi rabbika. Ñoom nag dañoo jaarut foofu. Lu ñu njëkk a def, dañuy fàtte ni Yàlla balaa nga koy gëm da ngay xam ni am na. Amut lenn lu doomu aadama di gëm ci xamut ni am na. Sëñ Moustapha mi, su ma ko xamul woon du ma mën a xam ne am na xam-xam. Xam gi ma ko xam, dégg mu wax moo tax ma doog di xam ne am na xam-xam. Kon su ma ko xamul, mënu ma xam ne am na xam-xam. Kon tamit Yàlla balaa nga koy gëm da nga koy xam ba noppi. Ki ñu njëkk a yabal ci seytaane yooyu, ci shayatin yooyu, ne yaa iz qaala li qawmihi alaa tad'uuna ba'lan wa tadharuuna ahsana xaaliqiina, wala li nga waxate, wa kazaalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayaatiina al-insi wal jinni yuuhii ba'duhum ilaa ba'din zukhrufal qawli ghuruuran. Nga xam ne amut kenn nag ku mës a ñëw ci suñu borom toftalul seytaane ci yow. Waaye nag bi diine yi ñëwee nag, ba ñuy agsi ci xarna bi nga xam ne agsi na 13, doomu aadama yépp ñuy weddi woon diine, maanaam ñu gëmul woon dara, soo jëndee million bu nekk kenn lay doon. Bi diine ñëwee nag, fexee rocci doomu aadama yi ci loxoy diine ngir indi ko ci science. Kañ ci njëkk a yabal ku ñuy wax Darwin la. Ba léegi ñu ngi ci aaya bee, xam naa fi ñuy jaar dañu bëgg nit ñi gën a leer seen bopp rek, ndax foofu aaya boobu rek dafa doyoon ci lislaam. Bi Darwin ñëwee, lu mu njëkk a def ci am njàng mu xóot, nga xam ne njàng bu àndul ak tarbiya dafay sànq doomu aadama, waaye nag jàng bu àndul ak bi isnillaahi wala njàng boo xam ne du àndul ak bismillaahi dafay réeral doomu aadama. Lu mu njëkk a def, mu ne ah, doomu aadama yi kat am na lu ñuy jaamu, te ñun ñii kat ki ñuy liggéeyal dafa bëgg doomu aadama dutul jaamu Yàlla. Léegi nag suñ bëggee doomu aadama yi dutuñu jaamu Yàlla, nañu fexe ba bu ñu gëm ni moo leen bind. Ñu daal di tàmbalee yable jàngale la ci école yi ni doomu aadama kat naka jekk benn xalaayaa la doonoon, benn cellule, daañu ci agsi, loolu lépp ñu ngi ci aaya boobu. Mujj di def tatawur, maanaam di évoluer ba muy nekk maanaam aw yaram, jëmm joo xam ni day mel ne jën, ba muy agsi ba muy nekk fas, ba muy nekk golo, ba muy nekk doomu aadama. Kon Yàlla bind ko, kon nag waratul jaamu Yàlla. Ba ñu fa jógee dañu xool doomu aadama ba mu amee ba nëga ni fokk mu am lu mu gëm. Suñ fexee tam ba mu wedd Yàlla, nañuy fexe leneen mu gëm ko. Ci lañu indee Engels boobu ak Marx, pour que doomu aadama wëlbatiku bañ a gëmati Yàlla, waaye gëm madda, muy matériel ci suuf si. Ba ñu gisee ni doomu aadama tim yamut foofu rek, ndax su weddee Yàlla ba gëm xaalisam, am na leneen lu nekk ci moom, mooy dana soxla mbëggeel, dana soxla ku muy àndal, dana soxla ku muy waxtaanal, dana soxla ku koy tàng. Ñu xool ni sentiment yooyu du diine, du alal moo koy joxe. Nañu xool naka la ñuy fexee ba doomu aadama yi gëm ni Yàlla bindaale wu leen ko. Ñu doog di wax ni nag dañ koy doon. Bi ñu agsee nag ba ci xarnu 15 la yëf yi yëpp doog di feeñ, ba ñuy agsi ci xarnu bii ñu nekk, diine ji doog di commencé waat di dellu si waat. Ndax boroomi xam-xam yooyu ñu waxoon, innamaa yaxsha llaaha min ibaadihil ulamaa googu, boroom njàng mu sori ci physique nucléaire, physique moléculaire, mathématiciens yi, astronome yëpp léegi dellu si waat nañ nag doog di xam ni téere yi diine yi, rawatina Alxuraan, la ñu indi woon mooy liy dëgg. Ñoom nag ñu jàng doomu aadama. Introduction boobu bi ñu defoon ngir doomu aadama xam ni xam-xam yëpp am solo. Ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi. Xam lu mënti doon moo gën umpale ko. Ci xam-xam bi ngay xam xereñ googu diine indi na ko, waaye doomu aadama yi àggaguñ ci ñu xam ko, ndax liñ ko mën a def ixtibaar, science bi àggu fa. Ndax bari na ci aaya Alxuraan yoo xam ni kenn mënu ko woon a firi. Fa man ya'mal misqaala zarratin xayran, zarra nu ñu ko daan firé, kenn mënu ko woon a firi. Waaye bi ñu demee nag ba science bi agsi ba sori, ñu doog di xam ni zarra mooy atome. Atome nag li ñuy wax la xalqi samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas. Dañuy xool kon doomu aadama nu ko suñu borom binde. Dafa bind loo xam ne électron bi nag tàmbalewul foofu, ndax am na am noyau ba ñuy àgg ci hadron yi, ba ñuy àgg ci quark yi, waaye loolu science bu bees la, ñi ko xam bareegul, waaye électron bi moom ku ne xam na ko. Maanaam soo jëloon puso fi gën a sew ci puso bi nga xam ne moom ngay samp, moom mi ngi tolloog luy tolloog 3000 milliards ci ay cellule. Cellule benn bu ci nekk ay junni milliards la ci électron. Électron yooyu ñuy wax nag, nga xam ne mooy matière première bi, digganteem ak noyau am na benn lim, maanaam diggante boo xam ne mi ngi toll ci, xam naa ni pour ñu comprendre ko dina jafe, waaye pour wan li na Yàlla ni mu bind yëf yi dafa kéemaane, ba diggante boobu nga xam ne tuuti na ba tuuti ba nga xam ne milliard am mooy tolloog catu puso. Waaye diggante matière yi neenu am na distance boo xam ne soo ko multiplier par 10 millions rek mooy tolloog diggante suuf si ak weer wi ci dimension ca du teg 1 mètre. Xaw ma ba xam nag yéen a ngi comprendre. Électron boobu nag ay junni bay dem ci 1 milliard ñooy suñ dajaloo, nga xam ne ay zanzanaat la ñuy doon, mooy doog nekk molécule. Molécule boobu tam ay milliards am ñooy dajaloo ngir doog di nekk benn xalaaya, muy benn cellule. Benn cellule nag doomu aadama mënu koo teg bët ci bëtu keseem. Xoolal Yàlla fa mu tàmbalee mbind mi. Doomu aadama bi mi ngi ci am ci cellule yooyu 10,000 milliards ak yeneen 5000 milliards yoo xam ne ay bàyyima yu Yàlla bind ci deru doomu aadama yu di ci dund. Comme yow mii ni ngay rey di yar sam xar di ko jëfandikoo, am na ay bàyyima yu am bakkan. Deru kenn ku ci nekk ci ñun am nga ci 5 million mi ngi dox sa der bi, doo ko teg sa bët. Te benn bu ci nekk lekkam, naanam, wér-gi-yaramam, dem dem wanagam ak yooyu yëpp ci yow la koy def, te ci la koy jële. Ca mun loo muusa ko waane sangu ba jëlee leen fi. Bés bu ne nga dem kër docteur ñu pikiir la, bés bu nekk kër docteur ñu def alcool, waaye mënoo leen fay jële ak ni ñu tuutee nga xam ne bët mënu koo gis. 10,000 milliards yooyu doomu aadama nga xam ne moom la ko suñu borom bindal, 5000 milliards yëpp yuur gi moo ko yore. Yuur gi nag xam naa daañu ci dellu si, ndax doomu aadama li koy doxal muy dund ca bañ a dee ay taaxaat la, maanaam ay énergie la, benn bu ci nekk bokkuk sa borom ak fi nga yëngu. Am na lu ñuy wax ak taaxa alkahraba yi, maanaam énergie électrique la tudd, muy courant bi nga xam ne saa yoo xëyee suba sa tànk bi nga yëkkati ko teg ci kanamu beneen, lakk nga courant boo xam ne bari na lool. Ndax suñu xalaayaay yi nga xam ne 10,000 milliards la, benn bu ci nekk am na voltage 1,4 volt. Nga xam ne benn doomu aadama Su xëyoon suba moom mën na taal Sénégal nii ay lampe ak courant li ñuy soxla yépp ba jant bi so ci énergie am du jeex. Loolu ci taaxa kahraba yi rek la. Ba mu ci jógee am na beneen énergie boo xam ne kimia yi la, énergie chimique lañ koy wax. Nga xool ne saa yoo xëyee suba yaa ngi am deret mi ngi circuler, lu tilim sa yaram moo koy defar. Su paree jaar ci xëtër yi, ngelaw lu segg ko, nga daal di continuer xool boobu deret yooyu di dundal yeneen yi pour ñu bañ a màggat. La koy def lépp chimie dong la, muy beneen énergie boo xam ne suñ la waxoon xolu doomu aadama bi mu xasee di cëpp ci àdduna ñaata yoon la pompe ba muy génn àdduna, sa xel du ko mën a nangu. Ci loolu moo koy doxal. Bañ ci jógee yuur gi moom ñaari taaxa lay dox. Benn bi kahraba yi la, ndax gis nañ ci xalaayaa yooyu, maanaam cellule yooyu nga xam ne am na ci 5000 milliards, benn bu ci nekk jokkaloo nga ak sa moroom, benn bu ci nekk itam la nga xam ci information wala nga di ko jëfe wala nga bëgg a jox ko joxe ndigal, da nga koy jàllale mu dem ci beneen cellule bi ñu analyser ko. Diggante yooyu nag lu jaxasoo bi gën a bari, doomu aadama gën a yeewu, gën a ëpp xam-xam. Docteur yi jàng dem nañ ba xool ni sax nit ki su la neexee nga wàññi xelam, wàññi xalaatam lu baree baree bari ci loo koy jox rek mu naan. Gis nañ nit ñi mujj juddu, nañ ma baal àq, tàmbalee ci 90 xel mu gàtt la ñu yore. Pour sax ñu réagir lu jafe-jafe la, ndax ñàkk yi leen di ñàkk day dox ci diggante cellule yooyu. Ndax tubaab bi teel naa xam ne sa bopp day metti, mu jox la comprimé, am na jeexital ci yow mu seet. Kon war naa mën a xam ne tamit lii su la ko joxee dina am leneen lu muy wàññi ci yow. Fii mu ne da ngay ñàkk nelaw sax ñu jox la doom doongo nga naan ko, daanaka guddi gi yëpp da nga koy fanaanee nelaw. Waaye cellule yooyu, maanaam xalaat yi nga xam moo nekk ci yuur gi, yamut foofu. Tubaab bi dem na ba gis nañ soo demee ci américains yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci xam-xamu àdduna, gis nañ ni seen roplaan yooyu ñuy xeexe dem nañ ba léegi bouton yu bari dootuñ ko bës. Dafa am casque bu ñuy sol ci seen bopp bi, li ñuy xalaat ci boppam moom la avion bi di def. Ndax xam nañ ni boobu ay onde comme ni yow nii nga yor téléphone nii di envoyé sa waa ji bëgg a partagé ak moom, li nga koy envoyé ci air bi lay jaar dem, naka noonu xel tim dana koy def. Nga xool ni ñett ma ngoog, waaye des na sentiment yi lan moo koy doxal. Ndax mbir mu ne sa loxo bi soo ko tegoon ci safara yi dañuy xool ni fii lay njëkk a jaar, moom su dajee du yëgagum ni tàng na, fokk mu yónnee information mu dem ci yóor gi, mooy doog di xam ni kat kii lu tàng la laal, mu doog di jox ndigal cër yi pour mu rat. Nga gis ni doomu aadama xoolal da nga àgg, loolu ci zahir la, da nga àgg nag ahwaal yi nga xam ne doomu aadama daf ciy jaar, su àgsee sax ba al nafs al mulhama rek doy na, nga xam ne dana dem dépassé boppam ba génn ci cadre bàyyi ma, astafurlah, ba agsi ci cadre bàyyi ma, ndax laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim, waaye summa radadnaahu asfala saafiliin. Doomu aadama rek moom mën dem ba yées bàyyi ma. Kon nag doomu aadama day yéeg léegi ba fekk si bàyyi ma ci xaal boobu mu an nafsu al mulhama. Soo fi àggatee da nga dem ba nga xam ne léegi da ngay am xam-xam boo xam ne xëy na nekkoon na fi jotaguloo ko, wala boog ci waxtu yi nga koy xamee moom la ko suñu borom di indi. Dañ ciy nettali benn expérience boo xam ne indi na question yu bari, dama koy faral di nettali ngir ñu dellusiwaat ci doomu aadama ni ko suñu borom bindee, nga xam ne lu ne mën na ko. Benn sax la boo xam ne dañoo dem ba gis ni loo dagg ci moom mu saxaat, ñu tàmmal ko mu dëkk fii, waaye fee lay lekkee bés bu nekk sax wi ba tàmm ko, ñu jël ko yóbbu ko fële, dagg ko ñetti dagg-dagg, geen bi fii, ndigg li fii, bopp bi fii, bàyyi ko fa ba geen bi sax ndigg ak bopp, ndigg li sax geen ak bopp, bopp bi sax ndigg ak geen. Ñu daal di delloo si nag bi nga xam ne ñaar yi nga xam ne amuñu woon bopp, teg ko fii, automatiquement dañoo dem jëli fa ñu war a lekk ji. Ñu ne nag léegi xam-xam boobu ci bopp bi la nekkoon wala ci yaram wala suñu borom kañ la ko bind? Al-ghaybu ghaybaani maa ghaaba anka wa maa ghaba anhu. Moo tax suñu borom muy bind doomu aadama. Xoolal ni mu bind doomu aadama yëpp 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 ni mu kéemtaane, nga xam ne da nga àgg sa xol di raxasu ba nga xam ne da ngay dend ak doomu aadama bi, xam li muy xalaat, xam li nekk ci xolam, ci yàq koy gën a yëg. Mu woo doog di wëlbatiku nag ni ma bind asamaan si ak suuf si moo gën a kéemtaane. Ku mat a ragal a ngoog, ku mat a ragal a ngoog.
Ndax kattan moo ko ëpp ñëpp. Ku ne xam na ne asamaan si ak suuf si suñu borom bind na ko ba pare, ndax wax na ko, wax nañu ko, waaye mën naa koo delloo ci aadam mu mas a bañ a nekk. Tënk gi ñu suñu borom dënk ci ñaar nii rek wan nañu nu amuñu doole, amuñu kàttan. Mooy mun loo fexe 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 ba nekk fu Yàlla bindu, te mun loo fexe ba nekk ci ñaari place, te mun loo fexe nag ba suba nekk tey, te mun loo fexe tey jii ngay dund mu dem démb. Muy aaya boo xam ne aaya bu doy waar la, ndax tuuti rek laa wax ci doomu aadama, ndax waxaguma sax suñu borom ni mu bindee asamaan yi ak suuf si. Biir suuf si rek kéemtaan yi fi nekk du jeex. Wax naa fi ngelaw li, wax naa fi ndox mi, waaye yamut foofu. Gis nañ ni am na benn ngelaw boo xam ne day mbooya, bés bu nekk su jógee pënd bu xonq moom. Gis nañu ay, dama xamul nan laa koy expliquer ni suñu borom bindee ngelaw li ñuy noyyi, wala li ñu naan couche d'ozone bi, nga xam ne bokk na ci ni ko suñu borom bindee, nga xam ne lu mel oxygène la li ñuy noyyi, waaye soo yégee ba àgg ci benn kayewaay bi, gis nañ ni Yàlla ni mu bindee suuf si ak ni mu bindee jant bi, bind yeneen planètes yi nga xam ne ñoo fi nekk, mi ngi mel nga yoon ab avion, balaa muy mën a naaw am na lu mat 70 compteur, benn bu ci nekk dafa war a réglé wu ba agsi ci norme bi, du wàcc benn duñ ko waxati millimètre ci fi mu war a def yépp nag àndandoo, avion bi doog mën a ni mu réglé suuf si moo gën a doy waar. Fi mu ne suñ suuf si ñu dëkk ni su randu woon benn mètre gën koo sore jant bi, lépp glacé. Su jege woon benn mètre gën koo jege jant bi, lépp xam. Nga xool ni tàngoor wiy jógee ci jant bi su traversé loolu ba noppi ba dal ci suuf si, suy jógaat ngelaw loolu du koy téye, ndax su ko téyewut suuf si du tàng ba gàncax yi mën a juddu, doomu aadama yi mën fee nekk. Ñu xool ni suñu borom bindee dex yi ñu di ci naan, noonu la ko bindee mu am ci biir suuf si. Am na benn napp boo xam ne dañ toog fii ak lu yàgg, nee nañ xeex yi mujj am ci àdduna xeexu ndox lay doon. Sénégal nag ci dex yooyu liñ naan Sénégal mooy sixième puissance mondiale ci ndox. Am nañu dex goo xam ne moo ëpp dexu Casamance gi, boole ci dexu Ndar gi, boole ci bu Gambie, boole ci yëpp, ci mi ngi jaar ci biir suuf, ñu tudd ko mainstream Sénégal, ci la toog. Te loolu lépp suñu borom moo ko rëdd. Nga xool suuf si, benn sax dana nekk ci biir suuf si luy tolloog mètre, waaye wërsëgam fa la koy fekk, ci lépp suñu borom ci la ko waajee. Ñu xool ni diggante yi ñu doon wax ni suuf si ak jant bi, li gën a doy waar mooy soo nattee suuf si, soo ko doon wër tàmbalee ci tomb bi wër ko dellusiwaat 40 000 kilomètres ngay def. Soo ko xaajalee ci yenn planètes yi am ci suuf si, nga multiplier ko, moo tolloog suñu diggante ak jant bi. Nga xam ne dafa am lu ñu tuddee juróom fanweeru chiffre, nu ñu ko waxee sax ci nombre daal, mooy lim yoo xam ne suñu borom ci la tënk àdduna bi. Tubaab yi jàng xam nañ li ñuy wax la suite de Fibonacci, lu gën a jafe la, xam naa yooyu moom fokk gas yenn gës nga xam ne ni mu bind kii, inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Lépp lu mu bind rek dama ko bind ci kattan, waaye nag ci mesure, maanaam ci natt ak dogal. Kon la xalqi sama mi ngi guddi, la xalqi samaawaati wal ard akbaru min xalqi naas walaakin aksara naas laa ya'lamuun. Kon ñu yemale foofu rek, xam naa ni dañuy bañ mu guddi. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di wax jaam ñi fàttali rek, ndax bés bu ne àdduna bii ñu nekk nga xam ne dañ fee romb rek, ci duñ fi yóbbaale dara, waaye fa ñu jëm duñ fa jóge mukk, ci lépp fii lañ koy lijjanti. Di fàttali doomu aadama rek mu bañ noo fëkk. Ibnu Ataillah Sakandari dafa wax ni anta xurrun bi ma anta anhu ayisun wa abdun li ma anta lahu taami'un. Àdduna bi soo fi buggee mucc, da ngay liibar sa digganteeg lépp loo xam ne du sa yitte, waaye nag li nga xam ne moom nga def sa yitte rek moom ngay nekk jaamam. Daal di dellu siwaat bindaat ci beneen bind ni àdduna bi fi ñaan koom, da ngay wàññi say bëgg-bëgg soo bëggee riche.
Ma gis sëñ Sam bind ni maa xalla wa kafa xayrun mi maa kasura wa alha, xayrul ghina ghina nafs wa xayru ma ulxiya fil xalbi al yaqin. Li tuuti te ñu doyloo ko moo gën fuuf li bari te di la alal. Ca nag richesse bi gën ci richesse mooy richesse bi ñu am ci xol. Ca richesse bi ñu am ci xol bi ci gën mooy nga am yaqin. Kon nag nañu am yaqin ni suñu borom moo bind lépp, ca lu am moo koy dogal. Sëñ Sam daan wax ne ñaar rek moo mustaxil, ñaar rek moo mun la nekk: beneen buur bu mel ne Yàlla, ak Yàlla dogu ni lii du am ba noppi loolu la nekk. Nag ñaar yow rek moo mustaxil. Kon nag suñu borom amul lenn lu mu sàggane. Ñi ngi faggu wërsëg ngir dunde ko, ndigal la dañ ko war a jëfe rek, waaye nag am ngi ajuwut ci ñun, dañ ñoo sababloo rek. Fii jàng naa ci téere ba borom mi ko bind sax du jullit, waaye wax ju mu wax dafa am solo. Dafa ni gaaw leen raj raj loo ci bunt bu ndaw bi, ndax buntu bu rëy bi ca yoon wa leer ci alkute rek lay yóbbu doomu aadama. Li fa bëgg a wax ne mooy buntub suñu borom da ngay tënku ci ni mu indi diine ci, mooy buntu xat bi. Waaye nee na buntu bu yaatu bi nag nga xam da ngay jàpp ne da ngaa am liberté fu la neex dem, nee na dafa gaaw ci alket ca ñu bari moom la ñu jël. Ca fa ñu jëm moom ñett rek lañ fay fekk, ñett. Faman ya'mal misqaala zarratin, la nga dawal jëf fa rek, wala sax sadaxa jaariya mu fekk la fa. Ba ko ñaareel Yàlla nga fay fekk, doo xam nag meram la, doo xam yërmandeem, fii nga koy fàggoo. Ba ko ñetteel nag sëriñ bu ko mat, laa yamlikuuna shafaa illa man ittaxaza inda rahmaanu ahda. Waaw, loolu Alxuraan la. Kon ñett yooyu nag fii lañ koy fàggoo. Benn bis benn naar dafa ma sa ñëw ci maam Cheikh, ñu ko yéen ñiy diggee àjjana, ca Yàlla wax ci Alxuraan laa yam li ko wax la taziru waaziratun wizra uxraa kiyam yooyu. Mu ne ko ki ko man fii nga koy fàggoo balaa ngay xaar bis ba. Muy sëñ bu mag bi, sëñ Tuubaa, ku ne xam na ne dem na ba nekk wàllu yu kaamil, waaye amul woon sañ-sañu ràmm. Ba mu ko bëggee da ko fàggu ji, mooy sababu yoonu Gabon bi. Kon moom jënd na ba am. Moo tax maam Cheikh daan wax ne maag sëñ Tuubaa ñemewuñu bor, dañoo am fay. Loola nag niñ koy fàggoo, Tuubaa li abdil muridin saadiqin lahum. Dangay Tuubaa nag muy àjjana ñeel na jaam ay nekk jullit ba noppi nam mu jëm ci sa boroom, waaye doo toog fee rek sëñ bi amul moroom te sababu luloo dara, sababu loo dara. Ibnu Ataay lay Sakandari dafa wax ne ni nga waxati arrajaau ma xaaranahu al amal wa illa wa huwa umniya. Nee na yaakaar nag day ànd ak jëf ba noppi, wala boog nga nekk kuy nax sa bopp rek. Kon nag jërë ngeen jëf, wasalaam.
Alhamdulillah, jërëjëf sëriñ maam Cheikh Mbaye, di doom ci sëriñ Sam Mbaye. Xam-xam bu kawe la fi indi, waaye jubluwaay bi yépp rek mooy fàttali nu màggug Yàlla sunu borom ak kaweem ak yéeme gu mu bind doomu aadama. Xam naa ne waxtu wee ko xoj rek, waaye li mu bëggoon a développé dëgg-dëgg daanaka day doog a tàmbali rek, ndax aaya bu yéeme la tudd. Waaye ala kulli xaali noo ngi koy sant te di ko gërëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ maam Cheikh Mbaye, noo ngi lay nuyu te di la siyaar, di nuyu Oustaz Sall bi nga bokkal jataay bi ak waxtaan wi, di ko siyaar. Tey am mbégte ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi ci barab bi, ndax daje bii nu fi daje dañ koo daje ngir dundale ko barab bi ak roye ko Tuubaa ci nañuy def, moo tax ñu daje fi. Yàlla baaxee na nag booba ba léegi waxtu wu ne boroom xam-xam yi ñu ngi ñëw di fi waxtaan, dina dolli ci diine lislaam. Ba tey sunu kilifa gii di maam Cheikh Mbaye, xalifa sëriñ Sam Mbaye, ñëw fekk teewe jataay bi.
Yëkkati fi kàddu yi mu yëkkati, noo ngi ci sant bu baax, di ci am mbégte, te di ko xamal ne barab bi sopp nañ ko fi lool ab jotaayam, ndax gis nañ ne mboolem taalibe yi fi nekk, kenn ku nekk bu sañoon day dëkk ak moom fii di saafonte ak moom waxtu wu ne. Ki ci jiitu mooy Cheikh Ibra Fall, sëñ Ibrahima Fall moom sëñ Sambay, ci taxawaayam ak bëgg-bëggam ak sopp gum sopp sëñ Sam moo tax maam Cheikh mii tàmbali fee ñëw ba at yi fi ñëw yépp ñëw ko fi. Kon loolu noo ngi ci sant bu baax te di ci bég, te di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu fekk aw fanam, yàggal ko lool ab jataayam ak i taxawaayam ak kàttanam, Yàlla na ko Yàlla def te boole na ko ñun ñëpp ak sëñ Oustaz Sall mi, moom itam ñaan googu mi ngi ci biir, Yàlla na ko Yàlla def. Kàddu gi nag xanaa day baax ñu wax ko rek, waaye sëriñ bi mën naa matuli lépp te ñaan, ndax tey ñaan gi moom la ko sunu borom teg, ndax nun ñi fi nekk ñëpp kenn ku ne am na loo xemmeem ci moom, am na loo roy ci moom, am na it cofeel goo am ci moom. Te xam nañu sëriñ Sam fi mu taxewoon ci yoonu sëriñ Touba wi ak tey sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo ko jiite digganteem ak moom. Loolu am na ñu bari xam nañ ko, xaj na am na ñu ump, waaye am na ñu umpul. Kon nag su fekkee ne Yàlla dogal na tey moom mu teew fi teewaayu sëriñ Sam te xalifaam waxtaan noonu waxtaan wi, su noppee kenn du ko ñaanal, moo nuy ñaanal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant nag sëñ Daam Jeng mi nga xam ne jataay bi ci moom la sababoo, ndax moo ko tàmbali woon, tàmbalee ko ci di tàngal kafe di fi indi ci weeru koor, te ko teg fii ci buntu jumaa ji di ko joxe, suñu borom ful ko muy màgg ba egsi fii. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, tey ñaan Yàlla suñu borom mu dolli kàttanam, dolli taxawaay, dolli dëgëraayam, du gën koo dëgëral ci yéene ji mu am ci liggéeyal sëriñ bi, ba lépp sëriñ bi kàttanu ko ci ba lépp jàpp na ci moom te mu boole na ko barke borom Tuubaa. Kon sëñ Alioune, kàddu gi noo ngi koy yemale foofu kàddu, ndax moom lu mu bari bari ak lu mu neex neex sant dong la, sant ak gërëm, te def nañ ko fa dayob sant di tàmbalee ak fa mu yem, sant nañ ko. Di ñaan Yàlla sunu borom mu doole boole nu dimbali nun ñëpp, te it di ñaan nun ñëpp nu maase ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu borom féq aw fanam te dolli ko ak wér, mu yàgg fi lool ba ñëpp xam ne sunu borom ci dugal loxoom. Yàlla na ko Yàlla def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon maam Cheikh, kàddu gaa ngi noonu, da nga nuy ñaanal.
Jërëjëf Baye Talla, kàddu yi matale na lool, muy kàddu yi cant ak ngërëm, waaye mu delloowaat ñaan gi sëriñ maam Cheikh. Noo ngi koy tàllal loxo yi bu baax, di sant bu baax a baax mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo maase di taxawal lii. Ajjuma bu nekk ak dimanche bu nekk nii lañ koy def, daje ci jumaa ji, jàng alxuraan, jàng xasida, waxtaan. Bu ndogu jotee ñu daal di maase daal di ndogu. Loolu nag di lu rëy, di lu am solo. Noo ngi sàkku ngeen ñaanal ñu ci bu baax, suñu borom gën koo barkeel. Noo ngi sàkku yi tamit ngeen ñaanal suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi, ñu gunge ñu ba ci kanam a kanam a kanam, ndax ay ndaw rek lañ yu takku di liggéeyal lislaam lii. Kon nag loolu dañuy yittewoo ay kilifa nekk suñu kanam, di ñu dooleel, di ñu dimbali. Loolu daal bokk na ci li bokki taalibe yi doon sàkku. Ginnaaw boo ñaanalee ñëpp, suñu borom defal nu jàmm, defal nu tawféex. Bismillah, kon mën nañoo tàllal loxo yi rek nga defal ñu ñaan.
Waaw, ñu ngi dellu siwaat rek kaddu yi, ndax dañuy wax ci ñaan addu'aawu silaahul mu'mini. Yàlla waxul ne addu'aawu silaahul muslimi, mu'mini la wax. Kon ñu bari fi ñuy réere mooy du ab jullit rek mooy ñaan suñu boroom may ko, waaye soo xasee ba gëm Yàlla, Ndax sànq tàmbale woon nañ ci ñuy faral di wax ne nag ni jullit ñi dem nañ 2 milliards yi ci doomu aadama, ca Yàlla sant ñu ñu ñaan ko, ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma mu may leen. Ma ci sama njàngat ma xool ne 2 milliards yi làmmiñ suñ sukkoon ci kanamu seen boroom ñaan ko lenn, yaakaar naan du ko gànt. Ca jullit ñi mat na 2 milliards. Ñaan nag dara ëpp ko solo, ndax bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a mag. Ndax soo xasee bay ñaan da ngay xam ne amoo, ndax soo amoon doo ñaan, doo ñaan li nga am mukk. Xanaa loolu mag ñu baax ñi ñoom na koy def, ndax lu tax ñoom ñuy ñaan ndigal la suñu borom joxe, waaye suñ ñaanee dafay mel na ni li leen suñu borom defal ñoom gisuñ ko, kon daañu am kersa di ñaan. Kon xam nga nu ñuy def nag ñoom ba ñu jëfe ndigal ca duñu mel ne baadoo la, mooy dañuy fekk lu leen suñu borom may ba noppi ñu ñaan ko ko. Sëñ Tuubaa li mu bind lépp di ñaanal jaam ñi lu ko suñu borom defal la ba noppi doog koy ñaan. Ñaan nag am nay charte, fokk nga lekk lu laab ca dagan. Laab ak dagan wuute na, ndax lislaam rafet lu laaj lu dul lu mun la ñàkk, waaye soo laajee ñu jox la, lew na la, waaye daganut. Soo laajee loo xam ne mën naa ñàkk, lew na la, sàcculoo ko, waaye daganut ndax lislaam nangoo ko. Kon laab ak dagan wuute na. Ba ca noppi da ngay ñaan lu jaadu, ci charte yi la bokk. Toog fii ñu taaj bool bi naan ah Yàlla na ma Yàlla may ma suur, ñu sant sàmm de ak ñoom dina xaar. Waaw, da ngay sabablu ba noppi. Dañu waxoon sànq ni ar-rajaa maa xaarana wal amal wala illaa huwa ummiya. Da ngay jëf ba noppi suñu borom fekk, ndax suñu borom du fekk kenn, da ngay koy tàllal sa loxo mu jàpp ci xëcc la, nga dox ñaari jéego jëm ci moom mu dox ñett ngir fekk si la. Ndax fi mu ne amul kenn ci ñun fii ñu fi ëpp sax su dul ñëpp sax yaxantu moo leen fi indi ba leen ni leen fi fekk. Ah, ñu ci bari fële lañ fekk baax, waaye fii la leen baax fekk. Lu tax tooguñu seen kër rek di ñaan Yàlla defal leen? Dañoo ñëw sabab lu ji. Kon bokk na ci charte yi ñaan lu jaadu, sabab lu te fi ngay toog di ñaan na doon loo xam ne suñ la fekkee duñ la yëkkati, duñ la tere, na bañ a doon place koo xam ne ci boppam ñaan duñ koy ñaan neexu ko. Te soo demee bay ñaan am na koy ñaan, noonu nga nangoo ni faqiir nga bay ñaan, noonu ngay nangoo ni ki ngay ñaan moom am na ca mën na ca ku tabe la. Kon nangu nga yow sa xaalu nekk jaam, nangu nga te delloo nga Yàlla palaasam. Yàlla sax kenn mënu ko delloo palaasam, waaye yow ci sa diggante bopp ni la suñu boroom wax ne teg ma fa, nga xam ne mooy zahiram. Léeg-léeg soo nee zahirullah, doomu aadama yi yàgg dégg baatu zahir di ko taawiile noo xam ne demewut noonu. Zahir mooy li nga xam ne mën nga koo daj rek. Zahirullah mooy
Ñaanal ñaanal.
Lan
Amin amin